Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin afdali xalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Barke borom Tuuba, barke Cheikh Mouhamadul Fadilu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ma ko baaxoo defee rek, ndax bis bi nii la baaxoo doxe. Kon nag daanaka day mujj wax ji faaw mu am ay aada yoo xam ne day ànd ak moom, muy jéggalooti bu baax kilifa yi ak mbokk yi fi teew yépp ci guddi gi ak tàngaay wi. Maa ngi koy tuubal sëriñ bu baax, di ko tuubal sama kilifa yi mu nekkal, di ko tuubal sama mbokki taalib yépp. Ni ma ko baaxoo waxee rek, bu ma sañoon bu ma wootee ngir sëñ Fallu it mu jaral ko nit ñi ba ñu ñëw, bu ñëwee ku nekk da ngay nekk ci condition ya nga bëgg ba ba nga delluwaat sa kër. Kon nag lu ci waa jànkoonteel te mu nul lu xaw a jafe wala mu diis rek, maa ngi la koy jéggul rek te la xamal ne bëggewuma ko woon noonu. Sama kàddu kàddu yi sant rek lay doon. Cant gi tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Fadilu mi nga xam ne moo nu dajale fii tey, nu woote ne dañ koy sant. La ñuy sàkku ñëpp santal nu ko wala ñëpp sant ko. Ku mu soob ku nekk nga wax ci saw làmmiñ boo xam ne danga koy fas ci xol te mu dëggu ci yow: jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadilu, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadilu. Bu ñu jàllee ci loolu, dañuy nuyu ak siyaar bu baax, di sant bu baax ki nga xam ne moo toog jataayu borom Touba di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi te may ko ak wér. Bi ñu jàppee bis bi, dañoo dem ba fa moom, yëgal ko ko, wax ko fi ñu ci toll, mu wane ci li mu baaxoo wane rek ci lu baax lu nekk, yitte ak pësteef bu am ci digganteem ak borom Touba ak njabootu borom Touba gi. Daal di wax ne sëñ Muntaxa mi ñu àndaloon nag ma ko fàttali tey jii bu mu xëyee mu yónni si sëñ Muntaxa moomu. Loolu kenn xamut ba ban dayoo la am ci noonu. Ku ne yaa nekkal sëñ Touba ci jamono, jox lu yitte ju tol noonu ba nga jaral ko di sàkk ndaw di ko yónnee ci yow. Du ma ne sax nga jaral ko, waaye nga yëngu ci lu ko jaral mu sàkk ndaw yónnee ko ci yow, kooku am na dayo bu nekk ci noonu. Noo ngi sant Sëñ Muntaxa bu baax, di ko soreel mbokki taalibe yëpp, di ko soreel képp ku gis image bi wala nga dégg kàddu gi, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi te wéral ko. Noonu nii la ñuy def ak jëwriñu kër sëñ Fallu muy sëñ Abo, moom it noo ngi koy dénkaat sunu bopp, ndax ñun dëgg dëgg nag sëñ Fallu mooy suñu buntu sëñ Tuubaa, te moom moo toog jotaayu Cheikh Modou Fadel. Ñoo ngi yeesalaat suñu diggante ak moom, di ko dénkaat sunu bopp, di ko ñaanal it mu yàgg fi wér, di ko sant bu baax. Noonu sëñ Muntaxa def rek la def, waaye di sant bu baax ak di ñaanal sëñ Abdul Fatah. Wolof yi dañuy wax ne tàgge boo gis am na jàppal diw, waaye mooy moom mooy sunum diw. Ba ñu moom sax moo jàpp bis bi, kon dama naan ba mu jàppee bis bi ba tey, waxtu mu nekk mi ñu ci nemmiku di laaj fu ñu ci toll ak mbaa liñ ci bëgg ñu ngi ko ciy am, di ci def ñaan yoo xam ne wax na ko ci suba bi mu ñëwee fii, ñëpp déggu ko. Ñoo ngi koy sant bu baax moom it, di ko sereel mbokk yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Kon dañuy jàll ci ñi nga xam ne ñoo fi teew tey, suñuy kilifa bokk ci kër sëñ Fallu ak kër njabootuk sëñ Tuubaa gi. Ñoom ñëpp ñu am leen cant ak ngërëm, tàmbalee ko ci alaaji Seex mi moom Cheikh Modou Fadil mi nga xam ne fi la yendu tey, daje fi ak rakkam sëñ Ahmadul Rafaax yi, ñu bokk fi yendu ak seeni jigéen, waaye ñooñu ak seeguñ ci ñoom. Sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Modou Fadal, Baye Sëriñ Mbàkke ak sëriñ Cheikhouna, ñoom ñëpp ñëw nañ fi teewal fi seen mbokk yi am ngànt, ndax xam nañ ne ñoom niñ mel ci sëñ Fallu, luñ leen ci yëgal lu nekk seen yéene mooy teew ca ak def ca seen loxo. Ñi mën a ñëw ñëw nañu, ñëwaaleel ñi mënta ñëw, ñi mën a ñëw, ñi mënta ñëw te mën a yónnee tamit yónnee nañu, ñi mënta ñëw mën ñëw yónnee, xam nañ dafa nekk seen xol, bis baa ngi ci. Kon nag ñoom ñëpp la ñuy sant, Te di leen gërëm te di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér, niñ ko ñaanalee seen kilifa yu baax yooyu. Sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Abdul Xaadir ñëw na fi, te ku xam sëñ Fallu ak sëñ Abdul Xaadir duñ xam ne duñ ñaari nit, kenn lañu. Kon bu fi teewee day mel ne ci waa kër sëñ Fallu ñoo fi teew, te wutale wuñ leen ak wutale wuñ ko ak ñoom. Daje fi ak rakkam ak magam soxna Mam Awa, moom it ñëw na fi, moom sëñ Abdul Xaadir, soxna Mam Bousso moom sëñ Fallu ak soxna Mbenn Sofi ak soxna Maam Say, ñoom it ñëw nañu fi. Soxna Maam Say ak soxna Mam Bousso fi la ñu yendu ñoom. Soxna Mbenn ñëw na fi ci waxtu timis. Waaye moom it li ñu waxoon ci góor ñi rek, ñi mënta ñëw it ñi mën a ñëw ñëwaaleen nañ leen. Ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal ci seen barke waajur woowu, li nga xam ne moom la ñu sàkku ci moom lépp ñu am ko ca nañ ko bëggee te am ko ci seen sagoog seen tal. Noonu la fi tamit njabootu Sëñ Tuubaa gépp teewee ci kër yu tàqalikoo, ñu bari ñëw fi, ñu bari it am yéene ñëw fi. Bés bi dañoo jàpp ne moomunu ko, Sëñ Fallu moo ko moom, ba tax na lu ci waaye def xam nañ ne moom nga ko defal, waaye ku ci deful it xam nañ am nga yéene def ci. Moo tax ñëpp la ñuy sant, ñëpp la ñuy gërëm. Tudd tur yi léeg-léeg li koy sabab mooy da ngay am sa kilifa yoo xam ne mën naa am waroo séq ak ñoom ay demlante, waaye bu ñu jógee seen kër ba ñëw ci yow, loola day doon sàkk ci yow, doon titre ci yow, ba faaw nga jotal ko ñi nga xam ne sab sàkk ak si titre seen mbégte lay doon. Loolu rek moo tax moo sabab ñuy tudd tur yi. Sëñ Abdou Lahad moom sëñ Abdul Karim ñoo ngi koy sant bu baax, teew na fi, ak Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Lamine, ak sëñ Ahmadul Moustapha mi nga xam ne mi ngi toog nii ci tànt bi, moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilu, ak mbokkam Cheikh Mouhamadou Moustapha moom sëñ Bassirou, Serigne Fadilu Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu gën koo xam ci sëñ Galas Kaltum, moom it teew na fi, ak mbooleem ñi dëkk ci këri sëñ Touba yi, mën naa ne muy njabootu boppam gi jóge ci moom ak njaboot gi nga xam ne dañoo teer si ci moom, Seex Seek ñi ci aju ñëpp ci lañ bokk. Waa kër sëñ Abdul Fatah ci njiitul Cheikh Mamadou Lamine dañ leen beral ak cant. Dama doon wax fii waxtu wu nekk ne su fi ñëpp ñëwoon te fekkuñ leen fi, ñi fi ñëw faaw ñu am ak jaaxle, waaye ñëw giñ fi ñëw seen coobare bopp la. Kon loolu buñ ko defee war nañ leen cee sant. Ñu ngi sant sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Fadilu, Cheikh Mamadou Mamoun, seen rakk yëpp ci góor ñi ak jigéen ñi, ñu ngi leen sant bu baax. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci tànt bi ba léegi te def nañ fi jataay bu yàgg-yàgg boo xam ne bu leen yëf yi saful woon mën nañ ko bañ a def. Kon nag ñoom it faaw ñu sant leen. Mbokk yi ba tey am na waa kër sëñ Abdul Baax yi, sëñ Moussa teew na, ak sëñ Fadilu moom sëñ Modou moom sëñ Abdul Xaadir, ak sëriñ Saliou moom sëriñ Cheikh mu sëñ Abdul Lahad, ak yeneen i bokk yoo xam ne teewluñu seen kër bi ñu bind kayit yi. Waaye daal li am solo mooy mbooleem koo xam ne teew nga fi te bokk ci njabootu sëñ Tuubaa gi, ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm bu baax te di la ñaanal li ngay sàkku sa diggante ak sëriñ bi Yàlla defal la ci tawfiq, moo xam mbokkum deret nga wala mbokkum ruux nga. Ñoo ngi sant bu baax mbooleem sëti sëñ Fadilu yi, ndax ñu ci ëpp ci ñoom teew nañ fi ba ñu jàppee bis bi ba léegi ñu ànd ko ak ñun, ba ñu ci bis bi it ñu teew ci taxaw ci taxawaay yoo xam ne yu rafet a rafet la, yoo xam ne mënusu ko tudd. Xam naa cant googu dama koy teg ci loxo sëñ Moustapha moom sëñ Mamor mi nga xam ne lu bari ci lu yëngu ci daayira bi maag moom ñoo koy ànd ci wàll ga ñu féete maag moom. Maanaam doxaluñu daayira bi, yoruñ ci cër buñ naan cër boobu mooy doxal, waaye liñ ci yëngu ñun suñu wàll lu ci bari ñoo koy ànd. Kon bu ma yëkkatee cant gi ma leen sant ci loxoom, yaakaar naa ñoom ñëpp dinañ ci jot. Kon sëñ Moustapha jottali ma sama cant ci mboolem seet sëñ Fallu yi. Askanu njaayeen wi nga xam ne fa la soxna Nday Njaay jógee, ni ma ko daan waxee waxtu nekk, sëñ Fallu ci mbaaxam ak tawfeex ju ni sëñ Tuubaa tawfeexal tax ñu jógee foofu bokk kër sëñ Fallu. Askan woowu it ñu ëpp ci ñoom teew nañ fi, wala ñu ci bari teew nañ fi. Ñoo ngi leen di sant bu baax ñoom it, tey feddaliwaat bokk gi dox suñu diggante ak ñoom, ndax mën naa am kat buñ melutoon ñoom nañ war a mel, sëñ Fallu du ñu tànnee foofa.
Kon nag bu ñu tànnee foofu ñoom it, loolu ñu ngi koy bàyyi xel waxtu wu nekk. Ñoo ngi leen sant bu baax, di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal ci koñ bi, ndax kat buñ ma yaatalut woon wala doxewuñu ak man nii ñu doxe, mën naa am bés bi yaatu gi mu fi am du demee nii, ndax gan ñi mënuñoo ñëw di taxawu seen bopp, di dalal seen bopp, lu war ci ñoom ñu di ko def ba dem jot ñu dem. Faaw dëkkandoo yi ñoo leen mënal lool. Kon dëkkandoo yi leen ko mënal te defal leen ko it, noo ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Daan naan wax fii daayira yi nga xam ne dañ ko sos ngir di ko waajale bis bi, waxtu yu nekk ñu ci def ay daje, di dajale seen alal di ko ci def, di ci def seen jot, te bu bis bi ñëwee taxawaay ci war yëpp ñu def ko. Ñoo ngi koy sant bu baax, ñoo ngi leen sant bu baax ci njiital soxna Mati Dieng mi nga xam ne moo ko jiite, ak soxna Jaara Kan, ak soxna Jaara Ñang, soxna Gañ Si, soxna Fatou Wade, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal. Ñu ngi leen di sant bu baax te di ko seeral sunu kilifa gu baax gi nga xam ne mooy borom jotaay bi. Ñoo ngi sant it presse bi, def nañ ci liggéey bu ama am solo, ndax yaatal gi dëgg-dëgg ñoom ñoo ko mën, waaye nag liñ ci mën lépp yi def nañ ko. Bi ci jiitu mooy RFM bu Mbakke ci njiitul Mohamed Sow Diop, ak RTS bu Mbakke muy Touba Mbakke FM ci njiitul Omar Ñing, ak sëñ Mortala Fall borom Benno FM, ak sëñ Jili Ñang bi nga xam ne moo nekk ci TFM. Yaatal na ko lool, macha Allah. Ñu ngi leen sant bu baax te di leen ñaanal ñoom it ñoom tawfiq ci seen liggéey. Ni ma ko waxee woon fii daaw rek, mention spéciale à Ndindy Actu bi nga xam ne soxna Ndey Fata Mbakke moo ko jiite, ànd ak mbokki taalibe yi mu ko àndal, ñoom Malick ak Assane ak ñi ciy liggéey ñëpp. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Yëg nañ seen taxawaay ci bis bi depuis bañ ko jàppee ba léegi, def nañ ci jéego yu ama am solo. Ñoo ngi koy seddal sëriñ bi. Di sant it Alxaaji Njaay moom sëriñ Ndindi mi nga xam ne moo doon def conférence bi. Moom lu bari ci liggéey bi ci loxoom la nekk, ci ay xalaatam ak doxalinam, te bu ñu egsee fii mu ñëw taxaw def liggéey bu am solo bi muy def, ñëpp di ko rafetlu. Ñoo ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal moom it. Di sant Serigne Sall yu ñang mi nga xam ne moo yore microcentral bi, di ko xam ne sama wëllëre bu yàgg la. Bis bii doon bu ko ñor, xam naa fa mu dëkk ak fii xaw naa sore. Tey lii doonul loo xam ne lu ma koy fàttali la wala ma di ko woo waxtu wu nekk, moom ci coobareem mooy ñëwal boppam def taxawaay bu am solo bii muy def. Bu delloom jotee mu dellu, te it du séntuwut ku ko ci wax dara wala ku ko ciy jox dara. Kon nag loolu baax na ma leeral ko sëriñ bi mi nga xam ne mën naa ne liggéey bi moom moo ko moom. Ñoo ngi koy seereel sëriñ bu baax. Di sant Malick Sall, sama wëlëre la moom it. Malick, li ma boole ak moom, dafa am jàngkat bu mu mës a jël ca ba ñuy tàmbali màggal gi, mu koy jàng, jàng ko ay yoon. Am bis ma tasee keneen programme, xëy na jàpp ne kooku xëy na ci jamono yooyu moom ëpp lu muy joxe, mu ne ma dama lay booleeg sama jabaat, ndax sax na diw damaa woo programme, ma bëgg koo jàngal te jox naa ko sama kàddu ba noppi. Ma it ma ne ko nag boo mënta ñëw moom doo ma boole kenn, yaay ñëw wala nga bàyyi rek ma seet keneen. Malick ci bis bi wala bi ñu ne suba la lañ ma boole ak moom, ñu dem gis ko, mu ne na ngeen ko bëggee noonu laa koy defee. Te boobu ba léegi moom it li wax ci Saliou rek, mën naa ko bañ a sax fàttali bis bi, waaye moom bu ko déggee ci rajo yi sax day ñëw def li muy def. Ku mel noonu it bu dee jëflante yow, loolu baax na. Boo amee sa kilifa gu mel ne sëñ bi toog, nga seedeel ko ko mu xam seen diggante. Ñoo ngi koy sant bu baax. Ñi ma waroon a jëkkee te mbind boo xasee juum ca tàmbali ba, njuumte la faaw mu jël wàllam. Ñi ma waroon a jëkkee mooy jànkati alxuraan yi, ndax xam naa ne sëriñ bi ñu defal bis bi moom lenn ëppalu ko ci solo loolu. Jànkati alxuraan yi jàng nañ fi limi alxuraan yu bari. Lim yi ma jotagoon man ne 140 kaamil te am na yu ma jotagul. Kon ñi ko jàng war nañ leen a sant ñoom it, seeral ko sëriñ bi. Ko ko jiite mooy sëriñ Fadilu Mbàkke moom sëñ Maam Ibrahima Mbàkke, ak sëñ Ousseynou Ñang moom sëñ Abibu, ak sëñ Modou Soxna Ndiaye ak Abdou Fatah Ndiaye. Daayira turandooy sëñ Fallu it ñoo ngi leen di sant bu baax. Teew nañ fi ci njiitul sëriñ Fallilu Jaxate ak sëñ Fallu yooyu ñu àndal yëpp. Ñoo ngi leen sant bu baax di ko seeral sëñ bi. Daayira Tawfeex bi nga xam ne moo nekk kër sëñ Abdou Fatah te sëriñ bi boole ma ak ñoom, ma ànd ak ñoom di ko liggéeyal ci Kazu Rajab gi ak yeneen liggéey yu mu sàkku ci tur woowu. Daayira boobu tamit teew nañ fi teewaay bu am solo ci ay jëf, seen alal ak seeni ñaq. Ñoo ngi koy seeral sëriñ bi bu baax. Maa ngi santit Koo xam ne du ma wax ci moom, ndax wax ci moom moom mooy wax ci sama bopp, muy sëñ Lamine Mbàkke mi toog. Sama digganteeg moom umpul kenn. Bëggul ma tudd ko, moo tax at yu bari day jàll te du ma ko tudd. Waaye nag sëriñ bi, sëñ Lamine Mbàkke mi Mbàkke nag ma ko ñaanalal bu baax, ku sori ci man la. Sëriñ bi nga xam ne mooy suñu kilifa la si naag amono la ñuy woowee. Magam ju baax ji soxna Ami Seex, ku amoon cofeel su ma digganteeg sëñ Lamine la. Mën naa ne sax Yàlla ak yéeneem moo sabax sama digganteeg sëñ Lamine ak agsi fii mu agsi. Moom it ñoo ngi koy fàttaliku bu baax te di ko sàkkul ñaan ci mbooloo mi fi teg yëpp. Duñ ko fàtte ba faw, soxna bi duñ ko fàtte bu mukk. Sëñ Lamine li ma war a wax ci moom duma ko wax, ndax kon cat da koy dugg wala mu dugg ci diggante te bëgguma ko ci. Waaye maa ngi koy sant di ko seedeel mbooloo mi fi teew yëpp. Sëriñ Souhaïbou moom it du daw ma ko tudd, waaye léeg-léeg nit day waxee noo xam ne ku xamul day jàpp ne xelum boppam lay commentaire la koo ko wax, wala la mu waxul sax dañuy commentaire bay commentaire ci li nit waxul. Ndax am na bis caat yi jàll am koo xam ne damay wax léeg-léeg di ko tudd, mel na at ma wax te tudduma ko, te Yàlla xam na ne relation yu ëpp yama amoon ak moom ca at ma ko tuddee, yama moom ca at ma ko tudd moo ko ëpp. Waaye commentaire yi bari ci loolu, tudd diw, tudd diw, tudd diw, waaye moom xam na, man xam naa. Te Yàlla daf ma bindee man li ma jàpp ci nit dama bëgg di ko wax, dama koy jëf ak moom rek, nit ñi di ko gis wala moom mu xam ko, wala même bu fekkee nit ñi xamuñu ko moom xamuñu ko, Yàlla mi nga xam ne dara ëmb ko moom mu xam ko. Sëriñ Souhaïbou maa ngi koy sant, jàppale na ma bu baax ci bis bi ak ci lépp lu ma nekk ak sama rakk yëpp. Sëriñ Modou Mbacke moom sëñ Seexu mi moom macha allah, sëñ Modou na ko ñëpp ñaanal, ku bëgg sëñ Fallu kan nangoo sonn ci njabootu sëñ Fallu, doomam yi ak sëtam yi, ku nangoo sonn ci lu baax. Maa ngi koy sant cant goo xam ne dara dara du ci toppaat lu dul ak cant ba duna tukki. Sëñ Modou Bousso, sëñ Mbacke Bousso asukan moom it foofu sëñ Modou Mbacke nekk rek la nekk, ñu sonn ci liggéey bi lañ. Maa ngi leen sant bu baax te di ko seedeel ñëpp, di sant mbooleem koo xam ne def nga sa xalaat wala nga def sa loxo ci lu tax bis bi jag ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Ndax loolu lu tasaaroo la ci dëkk bi ak ci réew mi ak bitim réew, ñoo xam ne def nañ ci seen xalaat, ñoo xam ne def nañ ci seen alal. Maa ngi leen sant ñoom ñëpp, mënuma leen tudd, waaye ne ñëpp seedal ne daal lépp lu ci waaye wax ci lu baax wala nga def ko ci lu baax yëg naa ko, te maa ngi koy seedal sëñ Fallu mi tax nga def. Maa ngi sant it waa kër sëñ Abdoulahi Mbacké mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ci bis bi. Baatu fàttaliku bi dama intéressé ci màggal gi, maanaam du tudde du parrainé, fàttaliku la. Waxoon naa ko fii daaw ba ñuy sos màggal gi, sëñ Abdou Fatah dane bu ko tudde kenn, bàyyi lépp sëñ Fallu. Ñu di ko def 20 at yoo xam ne tudd yuñ ci turu kenn, 20 at ba am bis ñu xalaat di ci fàttaliku njabootu sëñ Fallu gi ci jógee, ji fi jógee. Xëy na benn yoon sax fàttaliku nañ ci Alaaji Mamadou Lamine, ndax boobu fàttaliku Alaaji Baara ñaari yoon lañ ko fàttaliku ci màggal gi. Benn ba dafa tasanteeg muy door a wàcc liggéey. Yoon woowu ba ma koy def sëñ Moussa sax yëgu ko. Maa xalaat ne sëñ Baara mi fi jógee yàggut te nit ñaa ngi koy rendre hommage, ñëpp a ngi koy def, nañ ko fàttaliku ci màggal gi, ñu fàttaliku ci. Biñ ko defee 20 at waxtaan ci ak sëriñ bi nag ne ko dañoo xalaatoon di ci fàttaliku njabootu sëñ Fallu gi fi nekkatul. Mu ne loolu moom rafet naa ko loolu te ànd naa ci, jox naa leen ci ndigal, waaye nag da ngeen ko tàmbalee ci ki mag ci doomi sëñ Fallu bi muy sëñ Abdul Karim. Ba baag léegi muy juróom-ñetti at, bu fekkee 20 yooyu mooy 28 yi mu taseel ren ji mu taseeg sëñ Abdoulahi. Waaye waa kër bi ci njiitul sëriñ Cheikh Fallu nga xam ne moom sama soppe la boo xam ne dañoo bëggante ma ak moom, man bëgg naa ko ba xam ne man bëgg naa sëñ Fallu, waaye moom it yëg naa ne bëgg na ma. Ci njiitam moom moomu maa ngi sant mbooleem koo xam ne dégg nga tur itam neex la, ndax li ma ci jot ci ay ñaan ak ay cant ak ay rafetlu kenn xamul nu mu toll, te xam naa ne moom lu mu ci jot moo ko ëpp. Kon nag ci cant gi may sant waa kër Sëñ Abdoulaye di ko sant Sëñ Fallu moomu, ci lay jaarale sant mbooleem koo xam ne fàttaliku bi neex na la.
Di ci sant sëñ Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne mooy rakkam, ñu bokk sëñ Abdoulahi, te moom it taxawaay bi Cheikh Fallou am rek la am, ak sëñ Galas mi nga xam ne moo nekk bitim réew, ñu koy wax sëñ Galas Koddu, nga xam ne moom laa gënoon a jaxasool, ndax su ma jiwul bokk nañ daara juñ jaar jàngal alxuraan. Xëy na moom moomu fa jiitu, waaye terewul ba mu fa nekkee xamoon naa ko. Waaye moom it lu rafet loolu mu wax ci Cheikh Fallou, wax ko Cheikh Ahmadul Khadim, moom laa seq ak moom ba fii ñu toog. Moom it mu sàkkaat délégation boo xam ne du moom sax xëy na moo ko sàkk, waaye mbokk taalib yoo xam ne dafa bokk ak ñoom bëgg-bëgg ci sëñ Fallou, bokk ak ñoom di liggéeyal sëñ Fallou, ñu yëg bis bi ne ko ñoom it dañuy ñëw teewal ko fii, muy daayira soppee sëñ Fallou bi nga xam ne dafa tasaaroo ci ni ma ko waxee, dafa tasaaroo ci àdduna bi. Jëwriñ universel bi nekk ne di soxna Awa Cubu ànd ak mbooloo ñëw teewal ko fi, ànd ci délégation Cheikh Fallou aussi. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, te di leen ñaanal. Ni ma ko waxee woon sànq rek, te Cheikh Abdou Lahad Ka mi toogoon fii léegi wax ko, gudd fan nekkul ci at yu bari, mi ngi nekk ci li nit ki def ci ak dundam. Nit mën naa dund 100 at, waaye boo xoolee lam def bu ñu ko doon évaluer du mat sax 3 at yoo xam ne ànd na ko xelam. Kooku ku gàtt fan ngi noonu. Nit dund 33 at yu toll ni Cheikh Abdoulahi dund, tolloo ak ati soxna Jaaratullahi Mariama, def ci àdduna loo xam ne ba àdduna tukki kenn dootu ko fàtte. Cheikh Abdoulahi foofu la nekk, yàlla na ko yàlla fayal. Di sant daayiratu xidmatu Cheikh Mahamadul Fadilu bi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi. Ñoom it ñoom lool cofeel ci Sëñ Fallu ba sasu daayira bi di ko ci liggéeyal, waaye yëg ma ci seen digganteeg moom it ba ma xam ko. Nga xam ne liggéey bi waxtu wu nekk dañ ci wane seen digg ak Sëñ Fallu, waaye dañ ci wane seen diggante ak man tama tuuti ci loolu lool. Maa ngi leen sant bu baax, cant gu amul yemukaay. Di sant mbokki taalibe yi nga xam ne ni ma koy waxee may seen seede ci Sëñ Tuubaa. Damay wax waxtu nekk ne man du ma nangoo doon sëriñ ndax matuma ko, waaye nag ku bëgg doon Sëñ Tuubaa doon sab sëriñ nga tànn ma seede, ma seede sa diggante ak moom, ba lu ma xam ci yow bu waxee wax jotee ma mën koo wax ci moom, lu ma xam ci moom it mën na ko jotal. Ñooñu it maa ngi leen sant, yëg naa seen positif ci bis bi lool, maa ngi leen sant bu baax te di leen ndokkeel, ndax maa ngi ñoom ñoo ko bokk, te di leen ñaanal. Dongo yi ci kër gi it fa tabarakallahu maa ngi leen sant, xam naa du ma tudd seen tur, waaye bu ma ko waxee dana am ñu ko xam. Dongo yi ci kër gi maa ngi leen sant ñoom it, di ko seedeel sëriñ bi. Fi may tëjee kàddu yi nag mooy sant sëñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne mooy sëñ Abdul Fatah ci jataay bi. Te la ma daan wax waxtu bu nekk ñëpp di ko dégg mooy jëfe ndigal yomb na, waaye bëgg ndigal moo jafe. Ndigal loo xam ne bala nga koo jëfee da nga cay bëgg ba noppi door koo def. Bis bi suñ ko ci yërëm ci waxtu wi guddiwaay bi, damay wax ni ma bis bi dafa am solo lool, ndax li ma fiy gis ci njabootu Sëñ Tuubaa gi di ko gis ay bokk ñu defe daje taat mu nekk benn yoon la ciy am, temps bu mu laaj rek nañ ko ko jox, ba li ma ci sóor amu problème, temps bu mu laaj rek mën ngeen ko ko jox. Nga xam ne man daanaka bu waxtu yi demee ba benn yenn heure yi dutuma xamante lu may def wala lu may wax, ndax rek di ñeewante ko ak it sama kilifa yu baax yi muy dendal. Waaye sëriñ bi daal li nga bëgg sa diggante ak Sëñ Fallu, bëgg sa diggante Sëñ Tuubaa yaa ko xam, yàlla la ci yàlla defal ndam lu ëpp li nga ciy séntu. Di sàkku ñaan nag mbooleem koo xam ne teew na fi ak mbooleem koo xam ne yi fi jaar ci diggante bi jaar na ci moom, moo xam mu jaar ci yóbbaale ko wala mu jaar fi bàyyi ko fi, bu dee ku mu yóbbaale la, yàlla defal ko jéggal ak yërmande, defal ko foofa tawfeex joo xam ne dana rëcc lu mu doon def ci àdduna. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi des desandi taam ñoo xam ne sonal na leen coono bu mu leen teg, yàlla na ko yàlla teggi ci barke sëriñ bi toog. Koo xam ne sonalu la coono boo yëgit, coono boobee na nga ci amee kumpa, kumpa googu nag sax ba faaw. Di ñaan bis bi ñu yàgg koo def te yàgg ko ànd ak yéen, te lépp lu ci ngërëm ak lépp lu ci aw yiw ñu bokk ko ñu ñëpp te bokk ak jullit yëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu ñëpp wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.